Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woote njiit réew mi ñuy séntu ci réew mi, njiit réew mi Macky Sall du ca bokk. Journal Source A moo joxe xibaar bi. Ubbil yéenekaay bi ci xibaar yu mu nangoo ci ñu xam li ñuy wax, ñoo ko wax ne ngir bañ xat damm ci jàmmi réew mi, fexe ba waggar ci paix sociale bi moo waral président Macky Sall jël na dogalu teg ci suuf waxi troisième candidature. Ki ñu jàpp ne mooy dem, yéenekaay bi nee nañu mooy président bu Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo. Li ciy ñu rekk mooy moom Abdoulaye Daouda Diallo, ñu bari ñi mu bokkal parti neexoowul ak ñoom. Ñi ngi waxit premier ministre Amadou Ba ne candidat ci ñi war a wuutu Macky Sall, ndax moom yéenekaay bi nee nañu wax nañu leen ne ñu bari ci ministre yi ci gouvernement bi, moom Amadou Ba moom la ñu jox bopp. Keneen ku ñuy dégg aw turam ci ñu war a wuutu président Macky Sall, Source A ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye. Moom it doole mooy cër bi mu am ci Touba ak ay liaison ci diaspora bi. Ñi jox xibaar bi waa Source A dolli nañu ko ci ne Mamadou Moustapha Ba, ministre finance, aw turam it ñoo ngi ko ciy dégg. Te ku gis ni Macky Sall doxalee keroog ba ñuy fal président Assemblée nationale, joxañ Aminata Touré ba ñëpp ne moom la, mu jekk-jekk njuuy ñëpp, indi Amadou Mame Diop teg, tax na bu ñu xëyee xëy dégg na président Macky Sall tànn na Mamadou Moustapha Ba ngir mu wutu ko, bu mu bett kenn. Keneen ku wax ci troisième candidature bu Macky Sall bi lu jar a bàyyi xel mooy Robert Bourgi. La Tribune mi ngi ñuy wax ne moom avocat franco-sénégalais bi di Robert Bourgi, démb ci rajo Futurs Médias, ci émission bi di Grand Jury, validé na fa troisième candidature bu Macky Sall bi. Robert Bourgi nee na bu ñu sukkandikoo ci référendum bu mujj bi ñu tëggaate constitution bu réewum Sénégal, président Macky Sall, constitution bu Sénégal may na ko sañ-sañu mu sampaat ndëndëm ngir bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Waa këram yi moom Macky Sall, kenn ci ñoom di Mamadou Kassé, njiital SICAP SA, doon it président conseil départemental bu Tambacounda, mi ngi wax ci journal La Tribune li mu xalaat ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Nee na Tambacounda, président Macky Sall la ñuy déglu, fu mu joxañ rek fa la ñuy xool. Ñu xooli xët mu njëkk L'Observateur mi xëy ci parti politique yi ci réew mi, te ñu bari ci ñoom tegeetuñu ci yoon. Am nay expert di kàngam yu ko xamal moom L'Observateur ne bu ñu doon jëfandikoo li yoon santaane ci dox ak doxalinu parti politique yi, kon parti yu bari tas nañu leen ndax wàccootuñu ak li loi bi wax. Ñu wax ci dialogue national bi ñuy def ci réew mi. Le Quotidien nee nañu cas yi ñu fay waxtaane, am na benn cas boo xam ne moom réglé nañu ko, muy cas bu parrainage bi. Ñi séq dialogue bi ci commission politique bi déggoo nañu ba fixé taux bi ci 0,8 %. Manifestation yi amoon ci réew mi ak fitna ji mu jur ak bakkan ya ca des, Sud Quotidien nee nañu Aminata Touré lépp ci ndoddal Macky Sall la ko teg. Moom Aminata Touré mi ngi wax it ne ku naan Cour pénal international amul compétence yi wax ci li xewoon ci Sénégal, yaa ngi wax lu la neex. Wax yi si siir Cour pénal international ci li xewoon ci réew mi, Walf Quotidien nee nañu am na ñu mu yóbbu seenu fit. Ginnaaw ay jàmm jàngalekat yi ñu daggoon seeni salaire ndax grève yi ñu doon grève, Le Mandat nee nañu loolee jeex na. Ministre éducation nationale di docteur Cheikh Omar Anne xamle na ne enseignants yi ñu daggoon seeni salaire ndax dem grève gu ñu demoon grève te teguñu ko ci yoon, loolee danañu ko suspendre. Li tax ministre bi jël dogal bu ni mel, journal bi nee nañu ñaar la. Bi ci njëkk moo di fexe ba ak dal am ci espace scolaire bi, ñaareel bi di fexe ba ak réeroo bañ a amate ci diggante enseignants yi ak état bi. Direct News nañu moo taxit waa SAEMS CUSEMS ñoom it jël nañu dogalub suspendre, teg ci suuf seen mot d'ordre de grève bi. Dogal la bu ñu jël démb ginnaaw ndajeem waxtaan wi doxoon seen diggante ak ministère éducation nationale. Source A xëy xibaar bi ci xët mu njëkk, boole cekkit kàdduy ministre éducation nationale, mu fay joxe détails yi waral déggoo gi am seen digg ak syndicat yi jàngalekat yi, mu di waa CUSEMS ak waa SAEMS. Nee na it élèves yi ñu jàppoon ci manifestation yi, dox na ci wax ci ba ñu libéré leen ndax ay mineur lañu. Ñi nga xam ne ay mag lañu nag te liñ leen jàppee bokkul dara ak mbiri école, mu ne ñooñu mënul ci ñoom dara. Enseignant gréviste yi ñu doon dagg seenub salaire te ñu jël dogalub suspendre ko, nee na li ñu bëgg moo di jàmm ci njàng mi ak ci njàngale mi, moo tax état bi teggi tànkam. Ñu tegaat suñuy gët ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa waxtaan di interview exclusive bi mu xëy def ak Mamadou Mamour Diallo mi jiite ONAS, Office national de l'assainissement. Mamadou Mamour Diallo nee na waa L'Observateur ONAS jël na matuwaay yi war ngir fexe ba bu ay inondation amee ci réew mi ci nawetub ren bii du jur ay loraange ci askan wi. Mu ne suñuy moyen ak fi ñu toll mënee suta xalaat ab nawet ci réew mi te du am ay inondation. Indi na it ay leeral ak i xibaar ci 173 station pompage d'assainissement eaux usées, mu di ndox yu yàqu yi, ak eau pluviale, di ndoxum taw yu ñuy def ci réew mi. Milliards yu bari yi président de la République dugal ci assainissement bu Touba ci diggante 2012 ak 2023, directeur général bu ONAS mi ngi koy leeral ci L'Observateur, ba di fa leeral travaux yi ñuy def ca zone de captage fii ci Ndakaaru ngir waajal nawet bi. Mbir meneen mu ñuy waajal ci réew mi di tabaski gi, anki dina kay moom la xëy jur jàng ji. Journal bi nee nañu mooy xarum tabaski mënee su ko gis ci réew mi, yi ñuy gisit mënee su ko laal ndax seer. Fu ci mel ne ca daral ba ci boori stade Léopold Sédar Senghor, yéenekaay bi nee nañu foofee ba léegi xar bareegu fa, melagul na mu daan mel. Lu ne melit moom la ñu gis ca marché xar ba ca Sandiara. Ci Vox Populi, premier ministre Amadou Ba doon nit ministre élevage mi ngi fi dalal xel yi di wax na jarul kenn di jaaxle ci xarum tabaski, xar yi ñoo ngi fi. L'Observateur mi wax moom it ci tabaski gi, mi ngi ñuy xibaar ne ren ñaari tabaski ñoo nar a am ci réew mi, ne am na ñoo xam ne àllarba 28 juin la ñuy tabaski, am ñoo xam ne alxames 29 juin ca la ñuy tabaski.
DSL.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.